Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, chers internautes. Yéen a ngi seen rubrique naafila du jour. Tey yéen a ngi seen fukkeelu guddi ak benn ci weeru koor. Tey naafila bi quatre ràq la. Ràq bu nekk da ngeen def Fatiha benn yoon, ngeen teg ci ina anzalnaahu fi laylatil xadri juróom-ñaari yoon, ngeen teg ci alkaafiruuna juróom-ñaari yoon, ngeen teg ci ixlaas juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim juróom-ñaari yoon. Su paree mu teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Boobu dina ko def 70 fois, 70 fois. Barakallahu fiikum, jërë ngeen jëf.